أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, borom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendele noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Ñu toll ci ak ci yéen dars bi ñu doon wax alxayruna fi lislaam, ñi gën ci lislaam, ñi Yàlla tànn, yonent bi tànn leen, tànnal leen xeet wi ne ñii ñoo fi gën. Ñu des ñaari nit, tey ñuy jël fukkeel bi ak benn. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne xayru naas anfaauhum linnaas, ñi gën ci nit ñi mooy ñi jëriñ nit ñi. Allahu akbar. Ñi gën ci nit ñi ndeke du ñu bokk ñu am juddu yu rafet, ñi màng ay alal, ñi bokk ci xeetu sàngam, ñi nekk ay arab, wala ñu nekk comme niñ koy waxee ay garme. Déedéet, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na xayru naas anfaauhum linnaas, ki gën ci nit ñi mooy ki nga xam ne day jëriñ nit ñi, day jëriñ nit ñi ci alalam, day jëriñ nit ñi ci xam-xamam, day jëriñ nit ñi ci dooleem, day jëriñ nit ñi ci xelam. Maanaam lépp loo xam ne doomu aadama dina ko yokkoo ci àdduna wala ci àllaaxira, ci wàllu àdduna wala ci wàllu diineem ëllëg àllaaxira, doomu aadama boobu daf koy jëriñaate. Su boobaa lay nekk ki nga xam ne moom moo gën ci mbindeef yi, moom la Yàlla tànn, moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam tànnal. Ndeke mbokk yi, ngëneel nekkul ci juddu, nekkul ci xeet, nekkul ci daraja, nekkul ci am-am, waaye ci ay jëf la yoo xamante ne doomu aadama daf koy jëf, mu jëriñ xeetam, jëriñ ay mbokkam, jëriñ ay doomam, jëriñ ay soxnaam, waaye jëriñ askan wi mu bokk, waaye jëriñ réewam, jëriñ goxam. Loolu moom su boobaa nit kooku ci lay am ngëneel, nit kooku ci lay am ay daraja, nit kooku ci lay làq ngëneel gi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ko, te mooy day jëriñ nit ñi, xayru naas anfaauhum linnaas. Tey nag tomb bi daanaka ci kàttanu borom bi tabaraka wa taala ñun moom la ñuy mujjeel, ndax ñoo ngi ci Shaabaan, ñu bëgg waxtaan ak yéen ci waxtaani koor, mooy min xaajul muslim fi ramadan. Ana jullit bi naka la mën a jullee ci weeru koor? Donte ne waxoon nañ leen fukki tomb ak ñaar, ñëw nañ ba fukki tombeel bi ak benn, waaye benn bi incha allah dinañ ko jéem a porox ndollal rek, ndax ngeen jëriñoo ko, ngeen xam ko. Waaye daal ngeen jàpp ne incha allah fii ak weeru koor bi di ñëw, suñu waxtaan ak yéen yëpp, suñu fàttalante ak yéen yëpp ci wàllu koor, naka lañ war a dundee koor, naka la jullit war a nekke ci koor, naka la war a jëriñoo ci koor. Ndax kat promotion la boo xam ne Yàlla tabaraka wa taala moo nu ko jagleel, ñu war cee góorgóorlu, war cee profito, làq tiyaaba yi. Looloo tax ñu bëgg nit ñi bañ koo perte, ñu bëgg koo engagé wu depuis léegi nii. Di leen ñaanal Yàlla tabaraka wa taala. Loolu yonent bi wax xayru naas anfaahum linnaas, ñi jëriñ nit ñi, ki gën ci nit ñi mooy ki jëriñ nit ñi. Yéen nag da ngeen ñoo jëriñ, da ngeen di jëriñ daara ji. Alhamdulilah. Waaw mbokk yi, comme niñ leen ko waxee léegi, da ngeen nekk ñoo xam ne jëriñ ngeen daara ji, jëriñ ndongo yi, jëriñ waajur yi, jëriñ jàngalekat yi, jëriñ borom daara ji. Yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla def ko fii misaani xasanaatikum, yal na Yàlla taxawu leen ni ngeen taxawoo daara ji. Loolu tax yonent bi ne xayru naas anfaahum linnaas. Bu ñu amoon fit danañ seede ne yéen ñi gën ci nit ñi ngeen, ndax yéen a ngi jëriñ nit ñi, jëriñ ngeen lislaam, jëriñ ngeen projet lislaam, jëriñ ngeen doomi lislaam, jëriñ ngeen ñi nga xam ne ñoom ñoo encadré projet boobu, te mooy ñun ñi ak ñi ñi àndal. Yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla def ko fii misaani xasanaatikum yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Ñu ngi leen di wax jazakum allahu xayran wa barakallahu fikum.